Salaamaaleykum sama mbokk yi. Tey nag leçon bi gën a rëy ci leçon yi laa leen indil mooy lan? Bu leen topp jigéen ñi ak seeni doom. Boo leen bëggee dund ci àdduna bii, bu leen topp jigéen ñi ak xale yi. Li ëpp ci jigéen ñi nag dañ lay pousser ba nga daanu. Dafay faral di am nag yéen góor ñi da ngeen di occuper lu baree bare ba dootu leen sax am temps, ndax ci seen bopp da ngeen def lépp loo leen mën pour seen njaboot nekk à l'aise, seeni jabar nekk à l'aise, famille bi yëpp nekk à l'aise, ndaxte da ngeen a am charge yu baree baree bare ba talu leen sax seen bopp. Ndax moment boobu ngeen soxla seen ndimbalu jabar, ndax da ngeen koy soxla lool. Waaye moment boobu ci la sa jabar di la teg stress boo xam ne moment boobu la sa soxna naan la: "Oh, changé nga, amatoo sax sama jot, faaleetoo ma, faaleetoo xale yi. Bi ma la xamee danga ma jox sa temps, jox ma sa lépp. Léegi nag bëggatoo ma, bëggatoo xale yi. Mën na am sax ne yaa ngi gis beneen jigéen ci biti, te bu continuer dinaa dem bàyyi la." Li ku jigéen ki comprendre mooy yow ni nga mel rek nga mel, waaye say responsabilité dafa changé, moo tax say jëfin tamit soppeeku. Waaye du question ni bëggatoo say doom wala bëggoo say jabar, déedéet, ndax ñoom ñoo tax ngay def li ngay def. Bi nga gisee sa jabar ci commencement bi, yow rek yaa nekkoon, ba tax na amoon nga jotam. Léegi nag yëf yi dafa commencé di augmenté wu, yaa ngeeg sa jabar, say doom, waaye soxna si dafay def semblant pour mel ni ku xamul. Léegi nag góor nga te da nga war a rassuré wu ni sa jabar du manqué dara, sa doom it du manqué dara. Léegi nag soo toogee ba am jotam, aha, mu commencé nag di jooy: defoo li nga war a def, joxewoo fii, fayoo fii, dundaloo fii, xale yi demuñu école, ban genre góor nga? Bul topp sa jabar, bul topp xale yi su dee bëgg nga dund ay at. Te saa su taxawee tout le temps naan la damay dem, damay dem, li muy mujjee def nag mooy dina dem ànd ak beneen góor pour réaliser ay idéem. Li tax? Parce que pour moom jëkkëram amatul jotam, dafa occupé lool. Xam naa ni li ci ëpp ci yéen, li may wax nii moom ngeen di dund seen kër. Mu nekkati di wax: "Oh, nekkatoo ko romantique." Waaye bàyyi leen ma wax leen, gis nga, le meilleur romantisme ci góor mooy ku góor ki ñëw taxaw naan ko: "Chéri, j'ai gagné 10 millions, léegi nag daañu mën a commencer beneen projet, léegi nag daañu yóbbu suñu doom yi ci réew yi gën a kawe pour seen njàng mi, suñu kër gi nga xam ne ñi ngi nekkoon di ko tabax daañ ko mën di àggale." Gis nga, être romantique du li leen góor ñi di def ci biti. Dina am benn temps boo xam ni ku jigéen ki dafay nekk comme xeer ci dàllu góor gi, te ku góor ki dafa war a pare ci lépp, ndaxte jabaram mën na koo trahir ba wàcce ko. Moo tax dafa war a am kàttan pour war a mën a jógaat, te dafa war a continuer comme si que dara musu fee xew. Te it bul xool ni gauche ni droite, jubalal rek, ndaxte jigéen du mës a satisfait, yëg-yëgam rek lay topp. Su dee problème mu jigéen xaalis rek la, même su fekkee ni def nga tout ba am xaalis bu bari jox ko ko, du satisfaire de. Temps bi la lay laaj. Su la laajee temps bi nag, nga jox ko temps bi, mu laajaat la leneen. Léegi nag li muy soxla mooy sexuel. Jigéen tout le temps dafay chercher leneen, leneen, te day bëgg nag jëkkër ji mooy daw safaar ak marwa di ko fajal soxlaam yépp. Looloo tax yow mii di ma seetaan, di ma xool, nga dëkk ci naan sama jabar du ma mës a tromper, na nga def attention, ndax pour moom kat néew buy dund nga. Même ku jigéen ki sax xamul exactement lan moo ko dal. Loolu yépp nag pour jigéen ñi la woon. Léegi nag nañ wax ci xale yi. Xale yi ay traître lañu. Dina am temps boo xamante ni dina ñëw, surtout ci xale yi, soit muy musulman wala chrétien wala ci diine bu mu mënti doon. Xale yooyu dinañ commencer di génn ay jikko yoo xam ni defoo ko ci ñoom, comme jàngaloo leen lu baax. Yéen waajur yi, xale yooyu dinañ leen teg loo xam ni gàcce lay doon. Tey jii am na góor ñoo xamante ni góor ñu baax la, ñu Yàlla may xel lañu, ñu ragal Yàlla. Dañuy faral di poser question: lan moo tax xale yi yàqamti lool? Lan moo tax ragaluñu tuuti rek Yàlla? Xol boobu ñu am, man awma ko, mais ñoom fan lañ ko jëlee? Bu leen topp xale yi. Soo leen toppee xale yi nag, AVC ngeen ci jëlee, di ngeen dee nag. Te soo leen deewee, xaalis boobu nga xam ne, alal boobu nga xam ne bàyyi ngeen fi, fii lañ koy jël yàq ko yaxeet, te du ñu mujjee doon dara ci àdduna ak effort bi nga def yépp. Bu leen topp jigéen ñi ak xale yi. Looloo tax des fois ma dégg ñu ne ku góor ki dafa remarié, bàyyi na jabaram, bàyyi ay doomam, dem seeti beneen jigéen, sëy ak moom pour amaat yeneen famille. Loolu duma jaaxal ndax dérangé wu ma. Góor ñooñu bonuñu de comme ni ngeen koy xalaate. Dañoo xam ni suñu continuer ci ndaw si li muy def ak xale yi, dina dee. Kon nag su dee bëgg naa sauver sama der bii, foog ma remarié wu. Te it Defaraat beneen famille pour xam ndax dina ute ak bii nga xamante ni moo amoon. Te wax naa leen ko de, xale yi ay traître lañu, ndaxte lépp du ñu def lépp li nga xamante ni moom nga leen jàngal ak sant leen ko. Deuxième raison bi nag mooy seen yàlla mooy seen yaay, ndaxte ndey ji dafay chercher toujours que xale bi féetewoo ak moom, te pour ñu contre tamit seeni papa. Su jigéen yaree doomam, dafay wone ni comme si que baay bi dafay maltraité seen yaay. Léegi nag xale yi dañuy taxaw comme si que ñoom ñoo war a taxaw seen yaay, sauver ko. Léegi nag xale yi dañuy bëgg buumu jaam bi nga xam ne seen baay laxas na ko seen ndey, ñu dindi ko. Presque jigéen ñëpp noonu la ñuy yare seen doom pour wan yéen góor ñi ni ay monstre ngeen. Ma jox leen benn exemple. Yow ko góor, soo jëlee xaalis jox ko sa jabar sa néeg pour mu prendre soin xale yi ak kër gi, soo paree ba wan ko ginnaaw, ci lay commencer, ci lay woo nag ay doomam naan leen: "Seen kër baay bi sonn naa fi torop pour mu jox ma tuuti xaalis rek, dafa ma sonal wit, lu ne yàq na ma ko, wax lu ne, lu bon lu ne yàq na ma ko balaa mu may jox, pour mu jox ma xaalis rek pour ay doomam lekk, moom ci boppam mu lekk, façon saaga bu ne saaga na ma ko." Hay, kon nag yéen xale yi, maa ngi compter ci yéen pour ngeen sauver ma. Ay waay, sauver leen ma waay. Noonu nag la xale yi di commencer di développer wu ab bañeel ci seen baay, te fekk dara du ci dëgg. Te loolu nag mooy li nga xam ne moo leen di arrivé, surtout yéen baay yi. Suba nag bu ñu nekkee ay mag ñu am daraja, xam nga ku ñuy njëkk a xool? Seen yaay. Dinañ leen abandonné, yéen baay yi. Kon nag su fekkee ni pare ngeen, ma bàyyee ma waxati leen: bu leen topp jigéen ñi ak xale yi. Waxuma leen de ngeen abandonné seeni doom. Xool leen bu baax, su fekkee ni seen jabar ak say doom dañu commencé di la wàcce ci suuf, fexeel nga góorgóorlu te jóg. Yéen samay soppe, ma leen di ñaan, comme ni ma koy waxee saa su ne, ngeen di partager, di abonné, di aimer pour que suñu soxna yi, suñu jigéen ñi mën a soppeeku. Merci.